Bisimilah, allo, allo, bisimilah. Mu mel ne tey moom Tey moom dana xat, moom dana xat loolu, yaa Moussa.
Jëlal ki ci topp, waaw, jëlal ki ci topp.
Parce que tout le monde veut intervenir actuellement ci.
Allo, Jël ko, waaw.
waaw, allo. Bisimilah, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ibra Ndiaye wax sa xalaat, Pikine ginnaaw raay moo leen di nuyu.
Ibra Ndiaye wax sa xalaat, Pikine ginnaaw raay, ñi ngi lay fay, waxal sa xalaat.
Ñu ngi santaat Yàlla nag, di julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin.
Di siyaar sëñ Abdou Karim Mbacke ak Cheikh Mouhamad Rafael Mbacke.
Allahumma amin.
Di yóbbante am nuyoo nag sëñ Abdou Si di doom ci maam Abdoulaye Sy Dabakh ca Tivaouane.
Amin, ñu ngi koy ziar.
Di ñaan jàmm ci di ko ñaan Sénégal.
Di ñaanal xalifa ba mu yàgg fi te wér, sëñ Babacar Sy.
Di waaw, di waaw di waaye dama ne. Li Wolof Njaay naan lii ma dégg de, bu fekkee am na nag naane na genn.
Waxoo jàmm de.
Waaw, nag dem na bu ca dégg ba de wàcc fa gimi nga naane genn.
Ëpp naa wax loolu de, musiba la.
Mais non, mais nañu wax mais éclairement am na, nañ ko wax nag, amatul na sësal, parce que premier ministre bu taxaw wax li mu wax barki bu ñëpp xam ne wax ji. Mimi Touré ko moom ak Abdourahmane Diouf. Ñu xëy suba te ñu ne président bi jëlee na fa ay Mbodj encore yóbbu fa Mimi Touré, kon que éclairement am na, nañ ko wax nag. Man nag li may tiit mooy. Man nag li may tiit mooy moom laa woteeloon, mais li may tiit mooy xale yi damaa defee dañu dem ba ci biir, dama defee ne li tubaab di wax cacophonie daf leen. Ñu baal ma ci kàddu bi. Te xam nga cacophonie. Est-ce que xam nga ma la wax baax?
Maa ngi lay déglu bu baax.
Man mii ngay waxal def naa ci administration 40 ans. 82 lañ ma embauché ensemble ba 2022.
40 ans.
Comme chef de parc assemblée. 40 ans.
Kon yow min nga administration.
Barke démb avant meeting bi am na lu ma wax sama benn xarit mi ngi assemblée ko di ma dégg, dama ko dégg ci téléphone ne ko. Xale yi dañu am problème parce que opposition bi leen opposition dañoo yor ay milliards, ñu yori milliards ñu yor opposition. Mu naa man ak Ousmane Sonko nag jàpp ko ci ay social dafa jafe, waaye Bassirou Diomaye Faye boo xoolee yaa jëm si xam ne gars yi dañ ko téye te nañ dem ba ci kanam, dana defaat leen, nañ dem ba ci kanam, mais du jaxaan Bassirou nekkatul de.
Li muy def daal da nga jàpp ne du ak tayeef, du ak tayeef.
Barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ma ngay waxee nañ dem ba ci kanam, Bassirou fi mu toll nekkatul, lu wóor laa la wax man.
Baax na, jërëjëf, xam na.
Nag def nañ lu tout def nañ lu tout, mënuñu ko jàpp, waaye Bassirou moom gars yi daañu ne ko danañ dem ba ci kanam.
Am na solo, merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu jël beneen mbokk bi, jàmm ak xéwal, sëñ Ñaa depuis Espagne, ñu àggaleeg ak moom.
Voilà, jëlal mbokk mi. En attendant war naa leen dégtal tontu bi nga xamante ni tukkee na ci camp Aïda Mbodj. Ma bàyyi la mbokk mi.
Ci kaw Aïda Mbodj. Waa xaar ñu jeexal ak seen waa ji, comme moom mi ngi ñu wooye fu sori. Sëñ Ñaa, dafa mel ni yaa dellusiwaat de. Allo, allo.
Non, man maa ngi fii, waaw.
Waaw, bisimilah, yaa ngi en direct ci Sénégal 7 TV.
Waaw, maa ngi bëgg wax ça va, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Non, dama bëggoon wax ne li xew.
Waaw.
Ousmane Sonko dara du bett. Ñun ñi xamul ñi ñooy wax, mais Ousmane Sonko dara nii.
Maanaam xamoon na liy xew daal.
Xamoon na ko, xam nga.
Il avait vu venir.
Boo bëggee nit. Non, xamoon na lépp, waaye nga ñun nag xamuñu peut-être parce que on n'a pas des renseignements nécessaires. Mais moom lii bettu ko de. Mais ku weddi nga xalaat li Macky Sall doon tëgg. Mu Ousmane Sonko ba muy génnee di génnee ay cassette. Mais sagam yow nga opposant nga nekk di xam ci nekk ci ar bi li muy def. Mais sama bu nekkee ci pouvoir bi. Ousmane Sonko du ku ñuy bett, du ku ñuy nax. Sama naar gi nag ñooy nekk di wax bu boo bëggee di nag, c'est normal.
Am na solo.
Lu ko dal, mais Ousmane Sonko du kuy bett. Loolu moom.
Li lépp daal waaj ñun lay bett, mais bettu ko. Waajaloon na ko bu baax, xamoon na lii dina mas a xewi.
Déjà ñu ngi jot sax à titre d'information ci sunu naataango Mamadou Awa Ndiaye qu'une réunion est convoquée en urgence du camp des patriotes par rapport à la situation Abdoulaye Ndiaye.
Am na solo, jërëjëf. Xam naa leer na nañ, dañuy xajal ñenn ñi rek parce que ñiy buuxante bëri na. Déglu nañ sa xalaat.
Waaw.
Kontaan nañ.
Loolu rek laa bëggoon wax. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf yow tamit ci woote bi, parce que également ils sont nombreux. Ya Moussa, il y a d'autres internautes également qui veulent également intervenir à l'occasion de ce plateau spécial. Am na keneen ku nekk. Allo, allo, Mu mel ne yaa Moussa, yaa ngi wax sànq ne am na réunion d'urgence bu ñu convoqué.
Sunu naataango Mamadou Awa Ndiaye.
Sunu naataango, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Donc mu mel ne
Mi ngi ñuy xamal du camp des patriotes.
Du camp des patriotes.
Une réunion est convoquée Face à la situation bi nga xamante ni moom moo am fi mu ne nii.
est convoquée en urgence. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Donc voilà, mu nekk une situation boo xamante ni, yaa Moussa, y a un appel, mais c'est dans mon téléphone, docteur Seydou Diallo, directeur bu pharmacie nationale. Xam naa bu ñu ko mënoon a am en direct aussi, c'est un responsable Pastef au niveau de Kër Massar. Mooy woote sànq nii, mais bon, xam naa dañ ko amaat. Lu ci mën di am mooy actuellement nañu xam ni.
Mame Diarra Fam daa dina moom it dugg ci coow li. Ndax moom posté na page am. Ma dégtal leen ko vite fait.
Allez-y, allez-y.
Mame Diarra Fam nous dit sur sa page Facebook. Nee na Aïda Mbodj, Sonko moo la wóolu. Ma wóolu la. Te assumer ko nag. Tu es une sœur, une maman loyale. Aïssatou Mbodj, la note ne porte pas de signature. Donc lii moom mooy li nga xamante ni moom la Mame Diarra Fam wax moom it wàllam ci situation gi am. Alors, Abdoulaye Ndiaye, on est face à une, peut-être l'aventure devient ambiguë maintenant. Deux camps s'affrontent. Diomaye tey jiital na ki nga xamante ni moom mooy Aminata Touré. Te yàggul dara ñoo fa teewoon doon 8 novembre. Ousmane Sonko kan la ñu joxoñoon? Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj.
Alors lan moo nar a doon réplique du côté de Ousmane Sonko, du camp des patriotes? Parce que kenn ku ci nekk yaa ngi gis dans les réseaux ñu ngi naan communiqué bi dëgg la am déet. Ki njëkk a woote, il était sous le coup de l'émotion. Parce que moom, il ne parvient pas à y croire. Alors yow, à ton niveau tey, ndax am nga mbetteel wala amoo mbetteel par rapport ak lii nga xamante ni moom moo am, le temps ñuy am yenn réaction?
À la lumière des faits qui se sont passés, qui se sont déroulés récemment, yaa Moussa, dara du la bett. Damay confirmer li pas góor gi wax sànq, sama papa ji, que ne Ousmane Sonko xamu na lépp. Yaa Moussa, rappelez-vous que ne premier ministre Ousmane Sonko moo tax a wax ne li nga xam te moom moo di kon état bu Sénégal, que ki nga xam te moom moo di kon nguur gi amul autorité daal, am maanaam manque d'autorité boobu ñaxtu na ko publiquement, ñëpp di dégg. Mu nekk loo xamante ni fës na. Beneen aspect bi mooy taxaw na ci même conférence de presse boobu wax ne bàyyi ñu ko mu gouverner. C'est-à-dire que le malaise était, les prémices étaient déjà annoncées ci jafe-jafe ak difficultés yi nga xamante ni ñu ngi ko doon jànkuwante au sommet de l'État. Alors que tey jii
Voilà, daf mel ni am na mbokk buy woote. Alors kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Waaw, maa ngi tudd Fallou Galas Kane.
Fallou Galas Kane, fan nga ñuy woowee, kilifa gi?
Actuellement maa ngi leen di woowee Parcelles Unité 26.
Ok, vite fait rek ñu bàyyi la kàddu gi, nga wax ñu ci xibaar gi nga xamante ni moo daanu sànq ci ngoon te jëm ci mbirum Diomaye président. Yow tey ban jàngat nga ci def?
Non, jàngat boo xamante ne lu ma bett la. Man affaire yi dama xamatut lan lay nuru. Dama xamul Diomaye daf ñuy kokkali wala lan la. Su fekkee réeroo dafa am seen biir nag, ñu leeral ñu ñun patriotes yi, ñu xam fi ñuy féete. Parce que ñun bi ñuy jóg di ànd ak ñoom, Diomaye taxu ñoo jóg. Ñun Ousmane Sonko moo ñu tax a jóg. Moom la ñu xam, moom la ñu gëm. Lépp lu ñu joxoñ, amuñu dara luñ ciy contesté. Donc suñu demee ba mu dessiné ne ñu Diomaye mooy man maay moom, ñu dem ba benn moment mel ni moom am na feneen fu muy xool wala am na yeneen nopp yu muy déglu, dina xam ne li ko faloon jógu fi. Te tey la ñu gën a takku, tey la ñu gën a ànd, tey la ñu gën a gëm Ousmane mi ñu àndaloon ngir mu joxoñ ñu ko. Bu yaakaaree ne nag beneen lobby mën na ko fal, billahi wallahi wa taala, nax na boppam. Parce que demam mooy ñaaw rek, ndax la dina eggale mandaam de ci jàmm ak salaam. Mais bu ko Yàlla dogalee, war naa leen asim 2029, Diomaye bu jéemee déraper tuuti, donte dafa tilimal Ousmane Sonko ba mënul bokk, bu ñu Sonko joxoñoon golo sax dinañ ko fal.
Jërëjëf, jërëjëf Fallou. Jërëjëf, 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 di la jërëjëf.
Site bi vraiment.
Jërëjëf.
Ñu ngi kontaan ci yéen, seen émission vraiment yéen a ngi dalal ay borom xam-xam.
Jërëjëf.
Rafet na.
Jërëjëf.
Ñu ngi seen ginnaaw daal, di leen ñaanal ci kaw ci
Jërëjëf, jërëjëf, nga nuyul ñu ña nga nekkal. Alors Abdoulaye.
Waaw.
Dafa mel ni am na beneen réaction, ma bàyyi la ak moom, su ko defee ñu daal di wéyale li nga xamante ni moom mooy situation bi, ndax internautes yee aaye ñoom ñoo.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.